Ñun calculer li nga nooyi ci guddi gi yëpp, mën nga koo calculer. Suufi nag dañoo dëgër fit, ñoom xam nañ nombre bi. Kaay ma jox la nombre bi, koo déglu ci moom, moom la lay wax. Dañ la naan 700 milliards 777 millions 7700. Nee na ñu loolu ngay noyyi ba loolu boo ko amoon CFA mu tane.
Bismillah, barke borom Touba. Ba ma juddoo ba tey musuma gis ku ñemee Yàlla ni xayawaan sàlli bi ak a mën a meew. Sëñ bi xoola mu ne sofiyanke yi ñooy wax ne nit ki li muy noyyi ci guddi ay 7 milliards 7 xaw ma lan ak lan million. Ak a mën a meew. Nit ki li muy noyyi ci 24 heures sax matul 100 000 noyyi. Te loolu ni mu neexee xam lii day wane ne moom xamul dara dara dara, day meew rek di wax rek, ubbi la mi di wax rek. Ak loolu ban sofiyanke ko wax? Léegi ña ngi la koy laaj ban sofiyanke ko wax, mën a meew. Léegi loolu boo demee ci ñuy jàngale wàllu poumon doomu aadama, wàllu xëtër, xaw ma cardiologie lañ koy wax, xaw ma pneumologie. Loolu boo dañ lay wax ne nit ki en moyenne day noyyi entre 12 ak 22 respiration bu dee adulte la. Loolu xaaral ñu laaj ko Google sax seen sëriñ. Léegi tey dañ ko may dara, dañ koy vaar. Léegi Google boo ko laajee nombre de respiration, xaaral ma wëlbati ko nii, nombre de respiration par minute, voilà mu ngi nii sax, nombre de respiration par minute. Boo ko bësee danaan la un adulte respire normalement entre 12 et 20 fois par minute. Nit ki dana noyyi entre 12 et 20 fois par minute. Bu dee xale la entre 20 30, bu dee kuy doog a judd, nouveau-né, day noyyi 40 ba 60. Léegi damay jël bi gën a rëy ngir wan leen na rek moom li muy wax du dëgg de. Boo jëlee 60 respiration par minute, kon une heure de temps bi dañ koy multiplier par 60, mu wax la ci une heure de temps bi ñaata lay respirer. Nga multiplier ko par 24 heures. Xam nga moom guddi gi rek la wax, dama koy multiplier par 24 heures, journée bi yëpp. Wallahi àggut 100 000 sax, bay àgg ay millions, bay àgg ay milliards. Léegi jàpp leen 60 respiration par minute, kon une heure de temps bi, ndax une heure de temps 60 minutes la, kon dañ koy multiplier par 60. Mu ngi nii, xaar ma wëlbatiwaat ko. VAR Omar Sall nee na ay milliards de respiration. 60
God have mercy upon us.
Multiplié par 60 minutes. Gis nga 60 respiration par minute la, nga multiplier ko par 60 minutes muy une heure de temps yi, ñaata la lay jox? 3600 respiration par minute, par heure. Nit ki bu dee xale bi laa wax de, bi gën a sori, bu doon mag sax àggut fii. Léegi nga multiplier ko par 24 heures, moom guddi gi kese la wax, may naa ko journée bi yëpp 24 heures multiplié par 24 égal 86 400 respiration ci journée bi la ki gën a ëpp lu muy noyyi di def. Xale bu dee mag àggut fii. Moom mu ne 7 milliards 700 millions 700 nangam 700. Laa ilaha illa allahu akbar. Te xoola xar yi toog ci wetam di ree, nga xam ne kii ma ngi leen yàq li yonent bi wax ne ab jullit du ko def, muy fenn seen kanam. Yàlla ne waylun yawma izin lil mukazzibiina. Waaye lii wahabis nii la, dañuy toog seen biir di fen, di jëw sufiyanke yi, di leen tooñ. Ñoom ñu ngi ci seeni kurus di jaamu Yàlla ak naafila ak jàng alxuraan, ndeysaan. Ñoom ñu leen di fenal, di leen tooñ rek chaque jour. Xoolal lii, nee na ay milliards ñun ñoo ko wax, te lii matut sax 100 000. Léegi nu ngeen di def ni lii mooy wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al-insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zuxrufal qawli ghururan. Dañoo bon. Kon nag beneen vaara gi nii Omar day wax lii mën a fen Omar Sall. Jërëjëfe borom Touba.
Omar, ma dikkati ci yow Sall, jom moom amoo ko. Xam naa dina ni fan yi singil naa la, waaye boo ñu wàccut man duma la wàcc. Barke Xaadimu Rasul, mënu leen nu te gëm leen gëm te ngeen gëm li ngeen gëm te banu. Omar, yow réew mi di Sénégal xawma ku lu fi gën a ñeme Yàlla. Teew maanaam lépp loo wax la koy weddee nga ci wet, lépp loo wax rek la koy weddee nga ci wet. Sa wax ji may bëgg ënd nag, bi nga ko waxee du ren du daaw, li koy wedd nag laay indi ma noppee. Léegi yaa fi waxoon lii lii.
Wallahi fer nañ ndaw ñi. Ku yaakaar ñu jox la hadiya dee nga. Ku yaakaar ñu lay bayal sa tool amaa yi duñ la ko defal jamais jamais. Gis nga ndaw ñi noppalul.
Xuma koy noppal loo nag ak koy wax, waaye Sëñ Tuubaa ak ñoñam moom contrat bi moom li fekk ñu ngi dund la bu xuma ñeneen ñooy wax nag. Waaw, li ngay wax dara du ci dëgg. Ku yaakaar ñu bàyyi la say tool xel ko bis bi del seegut alxames la ñeen départ, ajjuma, samedi, dimanche mu jeex.
Maanaam mbooloo ma fa daje moom kenn xamut nun toll, kenn xamut nun toll. Fédération yi fu ñu jóge fa, convoi yi jóge Dakar ak fépp, ñu dem bàyyi tool yi Serigne Saliou. Te tey lañ doxe jàq dàq joxe addiya. Ma ne li fekk maa ngi nooy du joxe addiya, joxewuñ sa xaalis, suñu ñaq la ñuy bàyyee. Omar, wàcc ñu image yi ma lay dugal day weddi sa wax ci. Waaw, xamu ñu fer nag, waaye bu dee fer mooy bañ a liggéey sëriñ bi, ñun Yàlla buñ fer nan des di nàmp ba yomal xëyam. Kon soxor nga, bon nga, iñaan nga, alku nga, mais mënoonu dëpp. Bu ma doon yow nag, sa daawa bi da nga koy jëme ci ña gëm a gut, fexe ñu gëm. Waaye nun leen kin yaakaar mooy Serigne Touba, loo ko mën a firee noonu la. Yaa xam dëkkam bee di Touba moom, réew mépp moo fi ëppi daara ak fu dul réew mi, ëpp fi jumaa, ëpp fi ñu mokkal alxuraan, dàqu leen noo jaameel, ëpp lu wëlun dara. Yéen nag li ngeen nekk da doxatul. Nga naan mel na mag moom woo naan seen daawa bi nangam, seen daawa bi doxut di. Omar, daawa bi fu mu doxeeti? Omar, dëgg daal moom mën nga ko jéem a wax moom. Omar, sa doom yi buñ gisee sa yi ñu lay weddi, yi ngay wax li koy weddi, li ngay wax li koy weddi, mbaru ñu am gàcce. Gàcce moom sufu la yow. Ñi ngay xutbaal nag ñoo ma jaaxal, ndax ab minbar nga fay léeboo di fa lu ne nga di ko wax, ñu ne xaaj di la xool, ñàkk dañ fay dalool. Omar, woyel baax na.
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Coow li nga xam ne yenn ci wahabiste yi, wa ala rasihim Omar Sall ko gàngooram, créé nañ ko ci liggéey bi nga xam ne Albadri mi ngi koy taxawal ci ay xale yu ndaw yu mokkal alxuraan, mu leen di génne et cetera. Ñu am benn taxawaay bu ñu ci taxawee nag ñoom, taxawaay bu ràññeeku, mooy dañoo gëm ne kat ginnaaw bi ñu classé Albadri, ginnaaw bi ñu ko classé seen bopp ne moom ne ñoom nitu bidaa la ci ñoom, ñu ne ko nitu bidaa moom kenn sañu kaa félicité ci li muy def, wala nga cay ànd, wala nga koy nangam ak nangam, ndax boo koy def day mel ni dangay jàppale bidaa, comme li leen jàngaloon seen téere njëkk ya, ay Barbahari gaa yooyu, li ñu leen waxoon ne leen nitu bidaa moom boo dajee moom bul muñ sax ci kanamam, lépp lu mu def neel baaxut, donte day wax lu Yàlla, Yàlla nee na, yonent bi nee na sax, bu ko déglu, jàppale li mu wax du dëgg. Ñoom loolu lañ leen jàngal, loolu lañ leen gëmloo, moo tax loolu rek lañu mën a tari. Man nag dafa am coow loolu ñaari jàngat wala benn jàngat bu ma ci def, mooy xam nga toujours dama koy wax, maanaam ñi nga xam ne ñooy les wahhabistes, maa ngi jégalu ci baat bi, mais li ñu tudde ak nifaaq, ak nifaaq dafa nekk ci ñoom bu wér a wér a wér a wér. Maanaam li ñu tudde ak nifaaq mooy ak naafiq daal, jégalu ci baat bi, dafa nekk ci ñoom bu wér a wér a wér. Te dafa am ñaari mandarga yoo xam ne Yàlla daf kaa joxoon yenente bi ne ko képp koo gis ci moom xamal ne am naafiq la. Donte nag du ma la identifier ne la kii la wala kële wala kële la, waaye képp koo gis ci moom rek xamal ne am naafiq la. Mandarga yooyu waaye ba ca njëkk mooy Yàlla nee na ko woon wala taarifannahum fi laxni al qawl, bu ñuy wax di ko yàq, maanaam bu ñu waxee alquran yàq ko, kenn mënu cee wax alquran ju jub, bu ñu waxee xadis yàq ko, kenn mënu cee wax xadis bu jub, di jaxase alquran ak xadis comme ñu ko miinee ci ñoom. Wala taxrifannahum fi laxni al qawl bu njëkk bi. Ñaareel mooy lu ñu wax fen. Seydi moom sëñ bi moom tàyyi daa mel ni moom daa xabtalu, maanaam lu ñu wax fen. Waaw, wallahu yaalamu innaka la rasulu, waaye wallahu yashhadu inna al munafiqina la kazibun. Donte dañoo wax dëgg ne la yow yonente Yàlla nga, dëgg la, yow ab yonente nga, waaye nag dañuy fen, ndax li ñuy wax gëmuñu ko, aggut seeni xol. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Kon ñaari mandarga yooyu mooy koo xam ne loo wax fen, donte dangaa wax li Yàlla wax, yonente bi nee na, benn la ci mandarga naafiq yi. Ñaareel ba mooy koo xam ne buy wax alxuraan di ko yàq, lu mu wax yàq ko, mun dox lu jub, ndax Yàlla moo tëye seeni làmmiñ. Ginnaaw ba am na beneen njàngat bu ma ci defaat. Xam nga ci ginnaaw tuuti bu ñu bàyyee xel ci problème bi nga xam ne amoon na ci diggante Iran ak Israël, gis nañ wahabiste yeeg ñoom ñëpp, ña nekk ca Makka ak ña nekk ca Égypte ak fi ñu mën a nekk, ñu takku taxaw ci ginnaaw Israël. Comme niñ gisee tey benn Ibnu Haram bu ñuy wax Tons, benn kalbu bu ñuy wax Tons génn di attaqué Albadar, da gis ay wahabiste di ko publier waat, xam nga, te taxaw di ko commentaire yi naan ko li nga wax dëgg la, nangam ak nangam ak nangam. Loolu tamit ci jikkoy naafiq yi la bokk. Boo demee ci alquran, wa ida laqu alladina amanu qaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum. Waaw, maanaam bu ñu Nekkee daal di wax naan gëm nañu Yàlla nangam ak nangam, waaye bu ñu demee ba àgg ci seen seytaane yi nag moom, mooy seen gaa yooyu nga xam ne daanaka ay seytaane lañ, ne inna kunna maakum, waaw, ñun ak yéen ñoo bokk, ñoo ànd, waaw, on est ensemble. Mais daal doy na waar. Barakallahu fiikum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.